Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy dore critique bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci langum politique bi. Kii di Cheikh Omar Diagne nag daal dinay addu rek, yëkkati ay kaddu. Moom Cheikh Omar Diagne ne nag ci diirub 100 fan yi nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def ci bopp nguur gi, muy góor di jigéen nag, nañu daal di sérieux rek te élégant nag ci seen critique yi nga xamante ne ñu ngi koy critiquer. Gis na ne rek opposition bi nga xamante ne rek jamono ji ñooy dingat kii di Bassirou Diomaye Faye nag, daal dinañ leen di remarquer nag ci seen réaction yi nga xamante ne ñu ngi koy def. Mbir mu nu mel mu ngi ko daal di xam ne rek ci ab interview boo xamante ne doon na ko amal ak presse bi. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Cheikh Omar Diagne la mu daal di gis rek mooy jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi nag dañuy tuutal lekk yenn intervention yi, waaye nag li leer ba leer moo di nag jamono ji gisul fi benn opposant boo xamante ne rek mën na xofloo nag nguur gi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk, ndax nag ay politiciens la daal di gis yoo xamante ne rek dañoo xiifa dem ci élection législative yi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene dënmal, mu nekk nag seenu sañ-sañ. Waaye nag ñu ne daal da leen di conseiller rek ñu daal di wane nag preuve ba noppi rek te bañ a yàkkamti, ndax nag ñoom seen jëmmi bopp nag bëgguñoo nekk fii nag ak débattre wala sax ñuy ignorer nag intérêt yi nga xamante ne rek moom mooy intérêt réew mi. Di kaddu kii di Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne rek moom moo nekk ministre conseiller directeur des moyens généraux à la présidence. Mbir mu nu mel nag la mu daal di xam ne ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci yooyu les kaddu, dañu daal di wax rek ci ki nga xamante ne moom moo nekk njiital parti Rassemblement pour la vérité. Moom nag jamono ji dafa mel ni rek dafay daal di digga règle yi nga xamante ne rek daal di nañu koy teg, ndax gis na ne rek dafa daal di gaaw lool nag ci nguur gu yees gi nga xamante ne rek defaguñ benn yoon déclaration politique générale, nga xamante ne rek mu ngi fonctionner ci ab budget boo xamante ne rek kenn taxawalugu ko, waaye amagul lenn loo xamante ne rek luy wane ne moom ci jëmi boppam am na majorité Assemblée nationale ngir dérouler nag ab agenda. Nee na ngir dérouler ab agenda. Nee na nag ci mbir mu nu mel ci diirub 100 fan képp dong rek, di góor di jigéen nag nañu daal di am élégance ba noppi rek sérieux ci yenn critiques yi. Kii di Cheikh Omar Diagne daal di koy jeexalee nag ak assurance, nee na nag ñoom seen xel mu ngi nàcc bu baax, ndax yeewu nañ bu baax, ndax jamono ji daal li leen ñor du leen rek lu dul satisfaire Sénégalais yi, te mbir mu nu mel nag nekk na seen promesse yoo xamante ne rek diggee woon nañ ko laata rek ñuy laaj lii di nguur gi ak ba ñu toggee ci bopp nguur gi. Ne nag am nañ 5 at yoo xamante ne rek war nañoo wan Sénégal wala àdduna wërngal këpp rek ne changement daal dina fi am. Di kaddu kii di Cheikh Omar Diagne. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.